Laam yam li xaala borom ndox mu neex mi ci lu ngeen nekk bay nañ ci jàmm. Gaa yi nuyoo bànneex. Mbuurkaat bi ko waa kër mag yi jëlee.
Naby Vision.
Séddoo ko ku nekk dagg say kii pour jiwi tool, pour def ay tool ak yooyu noonu. Ndekete Mouhamed Lamine Massaly moom da koo daggoon pour def ko ab dóorukaay. Am na gone gum jàpp nag gu tudd mama fa la ko daa wullee, wulli na ko nag ba léegi fi mu ne nii nit jóge na ca ñaari xarante yeel yéen a putt ci suuf. Ñëpp ne ko yaay bàyyi, mu ne juruma ko. Coolaa nga ne coob bay nag kenn xamul fu wànnent di mujjee ki bëtam. Massaly yaa bon.
Mamadou Massaly, ragalal Yàlla. Mamadou Massaly, ragalal Yàlla. Nga boo gisee nen dangay naan nen a ngi nii. Nen bii nag sa nen la, yaa ko meññ, yaa ko jur. Boo xoolee gone gii xam ne kii sa doom la. Mamadou Massaly, xoolal sa bakken, xoolal sa gémmiñ, xoolal sa kanam ak xale bi benn ngeen.
Naby Vision.
Dëgg la, xëy na anam bi nga ko amee moo la neexul, d'accord, waaye bul fàtte ne kii sa deret la. Ku taxaw na le Mamadou Massaly kii du sa doom, day fen. Barki yonent Yàlla Muhammad, man dama ko gis, ma xam ne kii sa doom la. Dama ko gis ci sama sëriñ, dama ko gis ci sama sëriñ laa ko gisee, muy Ahmed Cissé. Ma yéemu lool ndax man nag bëggumay dégg ne tëll na damm na, waaye dama xool ndaw si xale bi, xool Mamadou Massaly, xool xale bi, zumaat ko, zumaat ko, ma xam ne kii sa deret la. Ndax nag kanam du réer te deret du réer. Mamadou Massaly, yaa ngi lor xale bi de, wallahi yaa ngi koy rol, yaa ngi koy lor. Ndax xale bi dafa war a jàng, dafa war a am kayit, dafa war a am baay. Waaye xale bi am na yaay waaye amul baay, te loolu nag du yoon. Bi ngay jël sa banaana di ko dugal ci moom neexoon na de.
Naby Vision.
Yaa ngi ci doon sant mbégte de. Bi ngay jël sa làmmiñ bu neex bii di wax ci nopp xale bu jigéen, ma ngi ci ànd ak mbégte, yaa ngi ci ànd ak mbégte. Tey nag doom juddu, nga jël doom ja teg ko nële ne du sama doom. Dama ne nangul xale bi. Mamadou Massaly, nangul xale bi. Amul doomu aadama bu dul juum ci kaw suuf, waaye kii sa doom la, nangu ko, nangu ko te xam ne kii sa doom la. Ëllëg suraale ëllëg xale bi bu nekkee quelqu'un, xam nga yow laa tu es devenu quelqu'un, ndax yaa ngi liggéey ci wàllum ci ñëpp xam la. Amul loo fi waxul nag ci Ousmane Sonko, amul loo fi waxul ci ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, waaye nangul ne kii sa doom la. Xale bi yaa ko jur, boo ko doon bañ ba ilaa yow mi diini, yaa ko jur, ndax seen kanam yi benn lañ. Kii yaay ji fenul, kii nekkul yaay ji nga xamante ne dafa am dafa nekk jigéen yoo xam ne dañuy fen, kii def fenul, ndax doom ji yaa ko jur.
Naby Vision.
Ah, waa team commentaire, xool leen photo bi, zoomé leen ko rek. Yéen ñi nekk ci vidéo bi di seetaan, commentaire leen, ngeen xool ba xam ngeen atte rek te Yàlla rek a tax. Ngeen xool xale bi ak waa ji ba xam du baayam. Baayam la, xëy na rek fi mu ko fekk ci wàllum fi dayoom toll moo tax mu bañ ne moo jur xale bi, waaye xale bi sa doom la. Nangul, waaye nangu da yombali dóor. Dama ne nangul. Waa team commentaire, bind leen ma oui ou non, c'est sa fille ou bien c'est pas sa fille. Pour man nag mooy baayam, moo ko jur. Nangul Mamadou Massaly. Yenn yi nag nit da koy moytu, moo tax seen cuccu yi da leen xool fi ngeen koy dugal.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Gars yi, avocat Sonko la, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaan jàmm, di ko ñaan sama bopp. Mamadou Lamine Massaly, Mamadou Lamine Massaly, yaa bon, yaay wuyu, yaay saay saay, yaay nit ko bon. Mamadou Lamine Massaly, corruption de la jeunesse laa lay tegal de, corruption de la jeunesse. Mamadou Lamine Massaly daal ay toolam la yor Sénégal, Thiès, def fam néegam, demul auberge, demul fenn, jël ay xale di leen fa iri. Mamadou Lamine Massaly moo fa iri benn xale bu am 19 ans bu tudd Mama, tëddee ko fa, di ko fa tëddee ba xale bi ëmb.
Mamadou Lamine Massaly nee na jurut doom ci, ndax nee na xale bi dama ci doon dem, daam seen di ci dem. Mooy daam seen taasukat boobu noonu, te léegi yaakaar naa mi ngi États-Unis.
Naby Vision.
Nee na ko dama ci doon dem, mu ci dem. Ma ne ko yow Mamadou Lamine Massaly, bu fekkee da ngay affaire bi teen ngeen ko jàppe woon, ngay jukki daam seen di jukki, yow di la ci sa baag dagg. Waaw, yaa ca wacc sa stoq de, mu juddu kay doon nit tey gat yee. Mamadou Lamine Massaly, yow sa doom juddu, sa ñu tuddee ko sa sœur, sa frère ñëw ne leen sama yaay, dégg daal sa yaay lañ ko naroon a tudde, mu ne leen sama yaay am na turandoo ba pare, am nay turandoo, te Massaly dafa waxoon ne dafa bëgg, am na yéene tudde sœuram bi doom, ñu tuddee ko sa sœur, muy vacances sa kër sœur, di fa dem, di dem sa kër sœur. Yaay ji 7 ans mi ngi la koy topp pour nga defaral ko kayit, nga bañ. Yow waxuma la dara, mais corruption de la jeunesse rek dañ la cee waroon a tëj. Laaj ñu la lu dul ay kayitu juddu nga bañ, nga ne doom ji juróo ko, kanam gii kenn dana ko xool naan kanam gii ak kanam gii bokkuñu dara. Ci kanam gii ak kanam gii, kanam gii kenn du na taxaw naan jurut kanam gii. Massaly respecté ñu, sinon ñu dëgg saxoon.
Naby Vision.
Yabaate nga torop. Massaly daal teer affaire am bi mu am fee ne bi mu am tool bi mu am fee, moom la def irikaayam, irifoon na fa ab journaliste, tëddee ko ba pare bañ ko jox xaalis, journaliste ba tëddal karaaf, tëddal ko problème bu tàng jar, mu xam ne coow li daa nar a jëm kanam. Massaly daal di jënd galaas, xale yu bëri fa la leen yóbbu di leen tëdde, yaay caga. Waaye sa doom ji bëgg naa nga nangu ko, Yàlla tey ji loolu la fi nekkal de. Maanaam boo fi juree doom ne doo ko jur, ne juróo ko, kanam nga lay jël rek teg ko ci sa bos bi. Maa la wax loolu. Am na ancien mbër, benn ancien mbër Sénégal, papaam dafa ëmbaloon ndeyam ba pare ne jur ko, waaye kanamu baay ja ak kanamu mbër mi kiif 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 kiif. Yaayam daa ñëwoon Dakar doon fa liggéey mindaan, mu ëmbal ko ba pare ne jur ko, waaye kanam ga ak kanamu baay ji benn la. Ñu tuddee ko bàyyi baay ji, maanaam maamam bu góor lañ ko tuddee. Day ñëw ca kër ga, day ñëw ca kër ga, waaw, day ñëw ca kër ga. Ay bàjjanam ak ñoom ñëpp bàjjan la leen di wax, mais baay ji bokkut ci alal ji de, baay ji dundut ci alal ji de.
Naby Vision.
Mbër mi ak am fayda, papa ji de dundut ci alal ji, moom def ko sax papa. Ay bàjjanam ak yooyu bàjjan la leen def de, bàjjan la leen di wax ak ñoom seen yooyu, mais papa ji boolewu ko ci, def ko papa. Ka takkaatoon yaayam kooku la def papa, waaye bàjjan yeeg ñoom seen yooyu mooy jigéeni papa yi original bi, jigéenam yeeg ñoom seen ñooñu bàjjan la leen def, waaye papa ji dëggantaan léegi ko ci alalam ji de. Massaly loolu laa lay bañal, doome raam ji, demal nga récupérer sa doom ji, defaral koy këyit, sinon Sénégal dinañ def délégation ñëpp saxoon nga defaral ko këyit. Yow ku yabaatee nga laa la wax nii. Waaye mamaatam kenn gënu koo ñàkk fayda. Mama Massaly mii nan lañ koy xoole di ko jox sa xàpparang laa xamut.
Waaw, salaam sama gars yi. Tey nag damaa ñëw ci benn phénomène boo xam ne dafa commencé bëri ci town bi, muy ñenn ci autorité yi. Yow da ngay nekk autorité, ñu jox la poste, ngay doxaan benn xale bu jigéen di caaxaan ba ndogal dal la si. Léegi dans ce cas da nga naan xale bu jigéen bi na yàq ëmb bi parce que yow dañ laa xam, parce que bëggoo wax ji àgg ci média bi. Te loolu à 90% xale bu jigéen bi nga xamante ni moom kenn xamu ko, moom day obligé nangu loolu di souffrir en silence. Te phénomène boobu noonu dafa commencé bëri ci town bi, parce que bu ñu xoolee la kaaw Massaly, ñun wóoruñu ba xam moo ko ëmbal ak ëmbal ko, loolu suñu yoon nekku si. Mais boo déggee cas bi ni ko Adamo di traité ak Californie, tu te sens que ñii nii c'est des doomaraam yoo xam ne dañ leen a jox xaalis pour ñu dëpp carte bi.
Naby Vision.
En plus boo dégloo version xale bu jigéen bi, tu te sens que kii elle a beaucoup souffert, te kii nii mu ngi dund lu metti loo xamante ni wax dëgg Yàlla soxna koo xamante ni jàppale na ko. Te bëri na ay xale yu jigéen yoo xamante ni ñu ngi dund la même chose. Dafa am loo xam ne dafa war a jeex ci réew mi. Mënoo nekk autorité, wàcc sa daraja, ñàkk fayda, di iri booy ci hôtel yi, di leen may xaalisu réew mi, dem ba ndogal fekk la ci nga assumer say responsabilité. Wax ji loolu la quoi. Te dafa am loo xamante ni dafa rafetul sax ci kilifa, ñu naan ay yaa ëmbal diw ak kii sa doom la ak nduróo ngeen ak loolu gàcce la. Assumer say responsabilité, gàcce gu gàtt moo gën bu gudd. Dafa am loo xamante ni kenn warul sàkketoo ci benn ndombal tànk pour ne nit yàqal biir wala pour nga ne nit bu ñu déggee information bi dañ may xeeb, que xale bu jigéen boobu di souffrir en silence.
Nekk ak ay parents bu dee amuñu doole, ñuy dund naqar boobu noonu. Te lii du première fois, bëri na ay autorités yoo xamante ne ay ministres yu yor ndombal tànk def loo nañ loolu ay xale yu jigéen ba ñàkk seen bakkan, mais kenn du wax parce que ils sont super puissants. Loolu nag jeex na fi, loolu il est temps mu dakk fi. Yow Massaly, li lay jiiñ, xaw ma yow la, xaw ma du yow, jëlal say responsabilité.
Naby Vision.
Yaa ngi dégg ba ngay ñam.